Ayca mbokk internet, nuyu naa leen, rawatina yéen ñuy suivre seen chaîne Yoor Yoor. Tey nag man Ciss Anita maa leen doxantul fii ci Kër Massar, si benn restaurant bu ñu naan Le Monde à Table. Ngeen gis ñu ngi waaj 31 décembre bi. Ñu xool ñoom ni ñu dundee, ni ñuy waajee 31 décembre bi ak li ànd ak corona. Ngeen topp ñu ci biir ñu xool gars yi. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna si, bu baax a baax.
Ñu bëggoon nga wax ma lan nga ci resto bi.
Bon, man caissière laa nekk. Damay liggéey fii ci resto bi.
Ok, ñu bëggoon nga wax ma tur ci resto bi, depuis kañ la fi nekk?
Waaw, resto bi daanaka am na fi 5 ans.
5 ans. Mais yéen a ngi ciy sant, yéen a ngi sant seen bopp bu baax.
Waaw, ñu ngi si sant Yàlla rek.
Aussi fi ngeen placé wu tamit baax na.
Bien sûr.
Ñu gis ne atum ren bi dafa ànd ak corona par rapport ak daaw. Ñu tere gars yi ñu génn, xam nga, te événement bi ak 31 bi ñëw, nu ngeen ko dundee?
Yii metti na, wax dëgg fa Yàlla. Resto bi mu waroon doxee doxatu ko. Corona bi daal sonal na
Ban message ngay lancé ñi nga xam te ne ni ñoo ne corona existe na? Ban message ngay wax ba yàq liggéey bi?
Waaw, ñu jël mesure rek, mesure fagaru, def lu ñu wax aussi, respecté lu ñu wax. Bu ñu ko defee daal, yaakaar naa feebar bi dinañu mën a.
Ah, yow caissière nga, ban menu ngay gën di faral di jaay yow?
Bon, fii nekk hamburger moo fi gën a dox, fataaya, sandwich ak poulet.
Kon waa Kër Massar xam nañ lu baax.
Bien sûr.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, merci beaucoup. Ok.
Sëñ bi, maa lay nuyu bu baax.
Ça va, maa lay fay.
Waaw, ñu fekk la ci resto bi, da nga fiy liggéey wala?
Man fii man client fixe laa.
Client fixe, maanaam client fixe?
Maanaam man chaque jour fi laay reere.
Ah ok, noo gisee resto bi?
Resto bi neex na, civilisé na. Nit ñi baax nañ, ouverte nañ. Aussi tamit ay borom baax lañ.
Yaa ngi sentir sa bopp?
Bu baax a baax.
Acca, loo leen di wax ak corona bi li nga
Corona bi, ah, wax na gars yi nañ ñu jàppale rek, xam ne corona bi metti na ci ñëpp. Dañoo war a comprendre loolu, xam ne carrément kat mooy loolu. Sénégal ñu ñëpp ay sénégalais lañ, te ku si nekk corona bi bu ñëwee sa côté day yàq sa liggéey ci lu bari. War nañu mën a bàyyi gars yi mu disponible comme tout. Nit ñi di dox seeni course comme ni ñu waree. Waaw, loolu laa amoon lu may wax.
Li ñuy resto bi, li ñuy jaay neex na.
Lu ñuy jaay neex na trop.
Lan nga ci gën a bëgg yow?
Man moom sama plat moom mooy, xam nga man kaw kaw laa.
Kaw kaw.
Chaque jour poulet rek laay lekk.
Chaque jour poulet ngay lekk.
Chaque jour poulet laay Di la jaajëfal bu baax a baax.
Ayca, maa lay jaajëfal bu baax. Merci beaucoup. Ayca. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm? Ma gis la ci resto bi, lan nga fi ci biir resto bi?
Man serveuse laa.
Serveuse nga. Ah non, maanaam resto ban jàngat nga fi gis yow?
Waaw, resto bi set na. Mën nañ teral client. En plus daal lépp lu fi nekk tamit moom mu ngi noonu, dañ koy teg ci yoon tamit.
Seen liggéey mu ngi dox ndax par rapport ak fi ngeen placé wu ci biir Kër Massar?
Bon, fi ñu placé wu baax na. En plus mi ngi en face gendarmerie bi, amul benn problème daal.
Noo gisee liggéey bi ak corona, ak corona bi, atum ren gi daa ànd ak corona? Noo gisee liggéey bi?
Métti na, méttiwul.
Mu ngi dox.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax moom. Ñoo ngi sant Yàlla.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Waaw, merci beaucoup.
Soxna si, nuyu naa la. Ah, ma gis la ci biir resto bi. Ah, ma bëggoon nga wax ma tuuti lan nga ci biir resto bi.
Serveuse la.
Serveuse. Ah, yaay servi gars yi ñuy lekk.
Maa leen di servi.
Lan ngay gën a servi yow, lan nga gën a?
Ah, lépp laay servi.
Ah.
Poulet pizza, shawarma, burger, lépp laay servi.
D'accord, noo gisee liggéey bi par rapport ak daaw, ndax heure bi daaw yéen doon liggéey normal, mais ren dafa ànd ak corona, noo gisee affaire bi?
Non, corona bi tamit aussi moom métti na trop, mais tam ba tey ñu ngi liggéey, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Aussi seen emplacement baax na parce que da ngeen ñëw ba ci xolu Kër Massar taxaw.
Macha Allah, wax dëgg Yàlla suñu milieu bu ñu nekk moom macha Allah placé moom bu baax tamit.
Client yaa ngi ñëw normal.
Sant Yàlla bu baax, comme d'habitude.
Looy mais ban message ngay jox par rapport ak corona bi?
Corona bi tamit moom métti na trop, si ñëpp la métti, si ñun kese la métti, si ñëpp la métti, parce que àdduna bi léegi gis nga ni muy déroulé, ñëpp seen activité yi ñu bëri dafa taxaw, affaire yooyu noonu daal du genre, mais tamit ñu ñaan Yàlla rek Yàlla génne ko ci jàmm salaam.
Maa lay jaajëfal bu baax.
Ok, merci beaucoup.
Ça toi aussi.
Mbokk yi, maa ngi leen di jaajëfal lu baax a baax. Ñoo ko gisandoo, gis ngeen waa resto bi, le Monde à Table, li ñu leen wax mu xew ci réew mi ak corona. Ñoo ngi si daal leen jox rendez-vous beneen yoon fii ci Yoor Yoor, incha Allah rabbi.